Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Mi ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallafi, ana lan moo njëkk a war mukallaf.
How do you know?
Ñoo ngi woon démb ci bàyyi loolu ñuy wax alfahsha, te mooy lu ñaaw ci wax ak jëf. Lañ ci teg tey mooy wal munkar, mooy lépp loo xam ne al munkar mooy lépp loo xam ne sharia ñaawal na ko, loolu moom mooy munkar. Xam ngeen ne digle lu baax, tere lu bon, ay mbir la yoo xam ne sharia daf ko santaane ci diine l'islam. Digle lu baax, tere lu bon, ci ay texte yoo xam ne Alquran moo ko jàngale ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ijmaul umma. Ñoom ñëpp ñoo dégloo ne, ñoo dëppoo ne jaamu Yàlla bi dafa war di digle lu baax, di tere lu bon. Wa hiya min an nasiha, mu bokk ci laaye biir gi nga xam ne ci diine lislaam la bokk. Mu ñëw ci téere luxa yi nga xam ne ñooy jàngale làkku arab, ñu ne al maaruf maa yustaxsanu min al afaal, maa yustaxsanu min al afaali. Loolu di maaruuf, di njekk, mooy lépp loo xam ne rafetlu nañ ko ci ay jëf, wala lépp loo xam ne bakkan bi def na ko ci lu baax te xel di ci dal, loolu mooy a njekk. Munkar, lu ñu bañ nag, lu ñu sib, mooy kullama qabbahahu shar, lépp loo xam ne sharia ñaawlu na ko, wa xaramahu, mu araamal ko, wa karrahahu, mu sib ko. Lii mooy al munkar, mooy lu bon lu ñu bañ, mooy lépp loo xam ne sharia sunu diine ji rëdd na ko ne lii baaxul, mu araamal ko, mu sib ko, loolu ab julit war na koo moytandiku. Mbokk julit yi, lu lislaam wax moo baax, loolu moo baax. Lu sharia rafetal, loolu moo rafet. Waaye lépp loo xam ne diine lislaam ñaawal na ko, loolu kenn munta fexe ba mu rafet. Ak lu ko nit ñi bëgg bëgg bëgg, ak lu ko dëkk bi def, ak lu mu nekk aada, ak lu mu nekk cosaan, ak lu mu nekk ay xar baax, ak lu ko ay maam indi, sharia bu nee baaxul, ñaaw na, ab julit dafa war a sori loolu. Waay waay, mbokk julit yi, nañuy jiital sharia ci lu mu mën a doon. Mbokk yi, nañuy jiital Yàlla ci lu mu mën a doon, nañuy jiital diine ci lu mu mën a doon, nañuy jiital yonent bi ci lu mu mën a doon. Naka la ab jullit, Yàlla ne ko li war ci yow mooy nga bàyyi alfahsha wal munkar, nga bàyyi lu ñaaw ci wax, nga bàyyi munkar, mbon goo xamante ne mbir moo xamante sharia nee na baaxul, lii du diine, nga ne loolu baax na. Ñu naan déet, nga féttéerlu dëgër ci bopp, fas yéene cee dee, ne yow ci loolu ngay dee, kenn mënu la ko bàyyiloo. Mbokk jullit yi, ab jullit na ko islaam diineem gënal lu dul diineem, na ko Yàlla gënal lu dul Yàlla, na xam ne jaamu Yàlla du ay caaxaan, jaamu Yàlla du sa mbir loo taarlu rek, loo yaakaar ne moo baax rek nga daa di koy jël def ko mbaax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Képp ku gis ci yéen lu bon, Loo xam ne jaaduwut, sharia gërëmu ko, mu ne na nga dindi, na nga ko dindi ak sa loxo. Soo gisee loo xam ne dafa ñaaw, sharia ñaawlu ko, yonent bi nee na na nga ko dindi ak sa loxo. Mu ne soo ko mënul, fay lam yastati, mu ne fa bi lisaani, nga wax ko ak sa làmmiñ. Mënoo ko dindi ci sa loxo, wax ko ci sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko, xam ne lii lu ñaaw la, lu bon la. Boo ko mënul, mu ne nanga ko naqarlu ci sa xol. Fay lam yastati, mu ne fa bi qalbihi, naqarlu ko boog sa xol. Waaye bis boo demee yow jullit bi ba lu bon mënatoo koo dindi ci sa kër, ci sa loxo, lu bon mënoo koo wax ci sa làmmiñ ci kër gi ba ñu bàyyi ko, munoo fexe ba sa njaboot nga gis ci ñoom lu bon nga dindi ko ak ci sa loxo, munoo fexe ci sa njaboot ba nga gis ci lu bon nga dindi ko ak ci sa loxo, ci naqarlu rek nga yem ci sa xol, yëgal ne nag yaa ngi ci ngëm gu faible. Wa zalika adaful iman. Yëgal ne nag yow sa ngëm Yàlla, ngëm Yàlla gu yonjox la, ngëm Yàlla gu lompoñ la, ngëm Yàlla gu tekkiwul dara la, ngëm Yàlla nekkatul ci yow. Nga gis lu bon ci li nga njabooti, nga gis ci lu bon ci sa biir kër, munoo koo dindi ak ci sa loxo, munoo koo wax ñëpp dégg ko. Fi ngay toog rek mooy naan cëpp, la ilaha illallah, ay waay maam lu ma la yow, jaratul dara, jaratoo dara ci diine. Te loolu tey moom mooy li nu dal ñun ñëpp, ñu yàccaaral ci sunu njaboot, yàccaaral ci sunu diine. Dootuñu mer bu ñu waree mer, dootuñu digle lu baax, dootuñu tere lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na banu Isra, Yàlla tabaraka wa taala nee na banu Israil Yàlla rëbb na leen. Waaw, lu tax? Dañ doon gis lu baax ñu tere ko, ñu gis lu bon ñu encouragé ko. Sunu borom subhanahu wa taala wax ñu ci alquran, kuntum xayra umma uxrijat linnaas, lu tax? Taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Yéen de yéenay ngën gi xeet, yéen xeetu Muhammad yéenay ngën gi xeet. Lan moo tax Yàlla ne yéenay ngën gi xeet? Mu ne Yàlla nee na dama leen a tànn génne leen ci biir nit ñi. Li ko waral nag mooy da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Moo tax ñu ne li njëkk a war mu jullit mooy na bàyyi lu bon, na bàyyi lu bon, al munkar, lépp lu bon tegal ci suuf, defaral sa bopp, yaral sa bopp, yaral sa bakkan. Ndax Yàlla nee na yaa ngi bokk ci ngën gi xeet. Lu tax ma tànn la mooy da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Yàlla yemul ci loolu, mu ne wa ulaa'ika humul muflihuna. Yàlla nee na ñooñ ñooy ñi texe. Ñi texe mooy ñi digle lu baax di tere lu bon. Ñaareel bi, Yàlla tabaraka wa taala ne lu'ina allazina kafaru, Yàlla rëbb na yéeféer yi. Ñan? Mu ne min bani israila, ña bokk ci xeetu Israil nekk ay yéeféer. Yàlla rëbb na leen ci làmmiñu Daawud, ala lisaani Daawuda wa Isa ibn Maryam. Yàlla rëbb na leen ci làmmiñu ñaari yonente, Isa ak Daawud. Waaw, Yàlla lu tax yonent yi rëbb ñooñu? Ah, mu ne zalika bima asaw wa kaanu ya'taduun, kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu la bisa ma kaanu yafaluun. Ñoom dey daawuñu digle lu baax, daawuñu tere lu bon, ndax dañ daan moy, dañ daan jalgati, daawuñu tere lu bon, dañ ko doon def. Yàlla nee na lañ doon def ci lu bon aka bon, la bisa ma kaanu yafaluun. Allahu akbar. Kaanu laa yatanahawna an munkar, ñoom de daawuñu tere lu bon. Dañuy romb xumbal financé ko, dañuy romb làmb financé ko, wala sax seetaani. Suñ leen woowee ci ay caaxaan dañuy dem wuyi ji. Dañuy gis jigéen ju sol lu bon, oolee ñu tere ko ñu encouragé ko, naan ko lalal naa laak, toj nga feek, fëq nga fi, ajaa yaa ko musóoroo nii, ajaa yaa ko xàppatee nii, ajaa yaa tegalu nii, te loolu yëpp daa araam, lu bon la. Gis lu bon di ko encouragé. Gis jigéen ju def yaramu neen, au lieu nga tere ko ko ne xam ne li baaxul. Jigéen ju sol ay tubéy ju foqatoo ko kërti kërti, au lieu nga tere ko nga koy encouragé di ko rakkaajuloo. Mbokk jullit yi, sunu borom nee na Isa ak Daawuda rëbb nañ ñii ndax lan? Dañ daan gis lu bon duñ ko tere, waaye bal dañ ko doon def. Kon mbokk jullit yi, Noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, yal na Yàlla taxawunu, yal na Yàlla defar ñu, defar sunu njaboot, yal na nu Yàlla aar, aaral ñu sunu njaboot. Ñoo ngi leen di jégglu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.